Bëgg rek di jëf loo xam ni day fës ci kaw, bu ñu waxee ñu ni ma nga ne comme li ñu naan lu ñuy gis, li muy baax baax nañ ci boole lu ñuy suul, ndax assainissement dafa am solo. Moo waral ci gis nga explosion bi nga xamante ni Sénégal am na ko ci période du événement mars yeeg yu ni demee, parce que dañu jàkkaarloo woon ak mbas mi, jàkkaarloo mbënd mi, inondé yu baree bari ak mbëkk mi ñëw. Mu am 3 M yoo xamante ni si dafa sonaloon président de la République te amu ci solution. Far Yàlla woo Yàlla am beneen goutte bu ci dolleeku, muy l'avènement Ousmane Sonko ak coow yi nga xamante ni daf ko jur, mel ni ñin ñi dañ doon xëq di bëmb ngir une liberté. Waral tey jii ni yooyu am. Mais sur son bilan aussi, amuñu critique yu baree bari. Ni mu defaree bilan bi la ñuy wax critique bi. 54 milliards yi, ce n'est pas un problème. 54 000 milliards yi, 12 ans de magistère ñu jox ko ko, loolu du dara. 10 ans de 12 ans, loolu du ci dara. Tey jii bu nu ko joxoon 154 000 milliards, na ko defar mu doon njariñu Sénégal. Ndax boo demee ci yeneen réew yi, taxawaay yi ñuy am, mais li nga xam ni moom lañ ci wax en termes d'économie, les économistes di ko coowlu, mooy emprunt yi nga xamante ni si dañ ko def, lépp yi nga xam ni dañ ko def ak investissement yi nga xamante ni si dañ ko def. Mu doon investissement yoo xam ne am na njariñ ci askan bi, waaye dafa am feneen foo xamante ni si daf leen di lor. Loolu moom nga gis d'ailleurs après message à la nation bi nga gis président def ko, ñu baree bari sur les plateaux télévisés, édition spéciale yi ñu doon def, le débat s'articulait autour en grande partie de l'économie. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni si moom la bàyyi moom président de la République comme legs, te yaakaar naa càmbar ko lu am solo la, te président beneen bii ñëw loolu lay dond, mooy ndaw yoo xamante ni si dañu ñàkk yaakaar ci seen réew, ba tax ñuy màbb di jël ay yoon ngir wuti ji teranga. Réew moo xamante ni si jàmbaar bi nekk ci biir këram dafa nekk ci ay jafe-jafe ngir am lu muy dundee, ñu bari ci sutura lañ nekk. Ñi nga xamante ni ay liggéeykat lañu, am nañu formation, am qualification ba ñu jël leen ñuy liggéey, ñu am problème mu avancé. Administration bi nekk ci maanaam blocus boo xamante ni si dafa manifeste. Te loolu nekk ci wàll yu baree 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 bari. Loolu président beneen bi nga xamante ni si day ñëw, loolu lay fekk mu toog. Œuvre humaine nag moo matul, gestion wu nit moo matul. Yàlla mi sàkk ñin ñëpp sax matalewul lépp. Donte bu ne kun nekkal mu nekk, mënoon na ni nekkal lépp yam. Waaye dafa tëddee tëralee àddina noonu.
C'est le plus grand démocrate.
Non mais bien sûr. Donc gestion wu doomu aadama faaw ñu koy taxawoo noonu. Parce que nag il est bon de critiquer.
Yàlla lépp mën a matale. Loolu moom Macky mën na bañ a matale, mais Yàlla moom lépp ko mën. Maa ngi jégalu.
Allez-y.
C'est compliqué.
Non, c'est pas li nga wax noonu, ça m'a fait tic quoi. Tax rek ma.
Non, déggoo ko, dafa mel ni déggoo ko.
Lan la wax? Nee na Yàlla sax du lépp la matale.
Bu ko neexoon lépp matale, mais tey aujourd'hui am na ku mu ne jaamu leen ma. Par exemple, dama lay jox exemple rek, ki mu ne jaamu leen, bu ko neexoon ñu ñëpp dañ koy jaam par force, mais dañu bàyyi ak suñu Am na ñu nga xamante ne nii ñu ngi koy jaam, am ñoo xam jaamuñu ko.
La perfection, elle est divine. Loolu démocratie la.
Waaw, moom loola lay wax nag.
Création àdduna rek.
C'est ça, loolu la àdduna di doxee quoi, moom foofu lay waxee. Allez-y Saliou. Allez-y sëñ Saliou.
C'est compliqué. Prochaine fois, prends une copie del noté, après ngay répondre ci li nga xamul. Pour di ñëw ci li nga xamante ni si mooy ñëw par rapport ak gestion wu doomu aadama, dafa matul te matalewul. À chaque fois dafay jéem a parfaire. Nit nag booy defar, faaw ay dégâts di am. Et duñu ko permettre président de la République, ndax dañu jébbal sunu mbir yépp jox la ko. Ci loolu wàllu émotion la, mais réalisme bi nga xamante ni si moo am doon réalité de gestion, loolu ñi jaar ci parcours nguur dañ koy comprendre, bu weesoo discours politique bu ànd ak populisme. Li nga xamante ni nag moo ñëw ci li nga xam ne ñun moom la ñu bokk Sénégal, muy sunu bokk gi, sunu nekk gi, daf ci bari loo xamante ni moom président Macky Sall bi muy fallu, looloo doon slogan wam. Dafa am yu mu ni woon da koy soppi.
Dëgg la.
Erreur bi gën a monumental te topp président Macky Sall ba tax tey yu baree baree bari mënu ko fésal, mooy traque bi mu lancé woon.
Ouais. Ça, c'est une fausse.
Je ne sais pas, gis nga fi, quiconque est président élu, il faut gouverner avec courage. Nit mën nañ la fal ndax xam-xam, mën nañ la fal ndax discours, mais gestion, courage moo koy def. Parfois ñu poser la ay décisions wu naan la demande sociale la, y a aucune demande sociale qui tienne. Xam nga lan mooy tenir? Les urgences du pays. Un président boo ñëwee, da ngay fekk les urgences du pays, loolu ngay xool noo koy solutionner. Macky Sall nag bi mu faloo dafa ubbi traque, jàpp rap tëj.
Bloqué interdiction de sortie du territoire, dekkalaat cour bu baaxul, atte ci nit, tëj ko, daa di teg ay garde-fou ay nitam, daa di taxaw songu plateau télé yi: lii la ñuy def, lii moo baax, lii moo baax, lii moo baax. Ndekete yoo mu ngi dundal monstre boo xamante ni si du ko xaar mu jeexal sax, ci biir gestion la koy lekk. Te waral mu dema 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 dem ba la mu waxoon ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple Loola nag daa di dressé wu contre lui.
expression.
Loo def ñu jël ko teg ko ci lii, parce que jël nga 3 ans, 4 ans yoo xamante ni di persécuter une opposition, moom nga nekk di def mu manifeste lool. Léegi nag nga teg beneen cour, beneen taxawaay, daan ni CREI yi pour ñee la, OFNAC pour ñun la. Les appareils de contrôle de l'État taxaw, indil la ay résultats yu say njoñ def, nga war leen a teg ci yoon. Ñii ñëw di def déclaration de patrimoine, ñeneen defuñu ko. Ñii ñëw di def enquête, nga dàq leen ni leen yéen couleur parti ngeen yor.
Te foofu beneen déclaration génn fa, doguma la, muy am na dossier yi nga xamante ne ni maa ci teg sama coon. Et puis da nga génn fu am solo. Dafa mel ni ces discours dañ koy dugal ci ay mbir yi nga xamante ne ni après lu ñëw rek dañuy naan: ah, moom de waxoon na ko. Par exemple par exemple ba nga ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression.
Wax ji ak jëf ji
Khalifa jaar, Karim jaar na fi, Khalifa jaar na fi, et il y a jamais 203. Aujourd'hui on parle de Ousmane Sonko. C'est pour vous conforter.
Alors léegi nag yooyu xeet bu amee taxawaay ci sa démarche, ci sa gestion, lépp loo xamante ni si réaliser nga ko, lu mu rafet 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 rafet, Cër yile da koy muur.
Ça. Tache d'huile lay doon.
Xam nga nit bu rafetee lool, mu tëdd sàngoo mbàjj mi, mbàjj mi rek ngay gis.
Dëgg la.
Nit lu mu rafet rafet, taaru ba bu ñu ko gisee muy fàttali ñun yonent Yàlla Yusufa, bu muuroo rek dootoo ko gis, muuraay li koy gis.
Dëgg la.
Jëfam jile li muy rëy rëy te rafet ci réew mi, lii moo ko muur.
C'est ça.
Waaye nag li ko muur dafa amaale beneen fu mu découlé. Yemul ci loolu de. Dafa am jeunesse boo xam ni enquête yi ANSD def yu mujj yi dafa wane ni réewum Sénégal li ëpp ay ndaw lanu. Te ndaw yooyu dañu amul liggéey. Ndaw yooyu dañu ñàkk yaakaar ci seen réew. Moom président néewoon na comprendre naa leen, demoon na ba ubbi benn slogan politique bu mu tëddoon jàkkaarloog ndaw ñi. Mais dafa am loo xamante ni si échec bi li koy tëral mooy maanaam impunité. Impunité boo xam ni ci sa njaboot la ne.
Def lu la weng te
Sa njaboot, waaw, sa njaboot boo leen di sanctionner rek mooy dañu wax wax boo xamante ni sur le plan politique ça ne vous arrange pas. Parce que dañuy gis ay nit yoo xam ne dañ doon wax ni waroo am troisième mandat, nga leen di dàq. Am ñoo xam ne dañuy def pire dans une gestion. Je ne parle pas de discours, waxuma lu nit wax, mais ci gestion. Pire ñu gis ko wala ñu won la ko wala ñu indil la ko, nga jël sa conc boobale nga daal di ko ciy teg. Loola nag mu muur li nga xamante ni si mooy tey jii jëf ji nga xamante ni si wax na ko. Waaye revenir sur son bilan, wax dëgg fa Yàlla, par rapport à la réalisation, président Macky Sall, bu doon dañuy teg chef d'État yi fi jaar, boo koy jël da nga naan mooy maçon bi.
Ça c'est clair.
Mën na tabax, mën na ubbi ay yoon. Sur l'énergie, dox na ci dox bu am solo parce que c'est un ingénieur géologue, loolu la xam. À travers réalisation yu bari continentale, il l'a fait au niveau de CEDEAO, Union africaine, Conseil de sécurité, liggéey yu baree baree bari yu am solo il l'a fait. Mais li nga xamante ni si moom la ñu koy wax rek mooy lépp yi nga xamante ni si lépp nanu ko te muy sonal Sénégal, te ku koy dond dond bor yi, donte on parle de continuité, ndax lépp yi day am njariñ. J'adore Boubacar Camara, c'est une bonne personne et une.